Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su ne ni ñu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221.com. Ni ma leen ko daan waxee rek, saa su ne maa leen di génneel ñenn ci ay ndaanaan ngeen leen xaar fii wala ñenn ci ay champion ñi leen di xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye tey dama dugg fi nga xamante ni moo di Grand Yoff. Grand Yoff nag, bu ñu ko waxee, champion bëri na fi, ndaanaan yàgg na fee génn, bërikat yàgg na fee génn. Waaye tey ma toog ceeg xale boo xamante ne Sénégal xam nañ ko, àdduna xam ko, mu yàgg a wane boppam ci làmb. Mobile 2, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay sama waa ji, di nuyu waa Sénégal Buzz 221, di nuyu seen auditeurs yi ak seen téléspectateurs yi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ne ñi ngi rafetlu seen teewaay fii ci Grand Yoff tamit, di ñaan Yàlla waxtaan bi ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ma ko waxee, maa ngi ko fekk fi nga xamante ni mooy dëkkuwaayam di Grand Yoff. Laataa ñu tàmbali suñu waxtaan nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ne yaakaar naa moo lëmb réew mi, muy la Covid 19. Ban sensibilisation nga ci joxe ñi nga xamante ni ñooy mbokk sénégalais, rawatina ak soppi Mobile yi?
Waa, sensibilisation bi ñu ciy joxe mooy di wax ne ñëpp rek, avant tout dañuy ñaan Yàlla ñi mu dal suñu borom wéral leen, ñi mu dalagul Yàlla nañ koy dégg rek, ñi nga xamante ne moo leen yóbbu Yàlla na leen suñu borom xare àjjana. Waaw, di wax ne gars yi sarto teg mesures yi gars yi wax rek, te tamit di ñaaxaat suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, di leen wax ne bu balaa wàccee ci réew, pour nit ñi mëntoo moytu, faaw ñu ànd ak xel mu dal. Mais am na noo leen di sensibiliser, da nekkatul sensibiliser, da nga leen di tiital, parce que da nga koy waxee nit ñi benn dimension boo xamante ne nit ñi dinañ jaxasoo ba dina indi ay yàqoo, dootoo xam noo war a moytoo, dootoo xam balaa la bu wàcc ci réew mi, ku ci sa wàll nekk da nga koy jot. Mais li am solo ba am solo na la fekk ci moytu ba bu la dalee kenn du ne bettu ma woon. Mais tamit ñi lay moytuloo nañ la ko waxee xel mu dal, waxee la ko ci ay conditions yu tege, bu ko defee di nga xam foo koy kiyee, parce que sénégalais day gëm, mais bu xasee bay weddi, du weddi moom kese yem ci, day yóbbaale ñeneen. Te boo xoolee commencé na am ci réew mi, da ngay wax ak nit naan ko max mu naa ma puusal fii seen feebaru créé beeg, puusal fii seen lii, du dara nag. Suñu njiit yi nit ñu koy waxee ak façon yi ñu koy expliquer la ci ay argument.
Yaakaar naa loolu tamit kàddu yu am solo la, parce que nit ki léeg-léeg da nga ko dox noo xamante ne dina mën a dalal xelam, mu am ci conscience tranquille.
Waaw, loolu mooy kii quoi, da nga ko koy waxee noo xam ne dina xam ne mun na koo dal, mais dina xam ne mun na koo moytu. Mais gars yi dañ la koy expliquer noo xamante ne fi mu ne nii day mel ne yow dal la rek la mën def, waaye mënoo koo moytu. Léegi da ngay dem ba da nga naan kon ok garaaw.
Réew mi dafa mel ni faaleetuñ feebar.
Waaw, mooy li ma lay wax, lépp ci njiit yi la rek, parce que mënoon nañu ko di waxee benn kii boo xam ne teg ñu ci benn norme boo xamante ne ni dinañ koy moytu, dinañ leen di déglu, dinañ leen di li. Boo xoolee léegi télé boo taalee ñu ne ministre de la santé, da ngay zappé sa téléphone, nga taal ñu ne kii Covid 19, nga zappé, dootoo bëgg xool, parce que niñ la koy waxee la. Mais tamit nañ wax nit ñi ne nañ moytu rek, comme ni ñu ngi koy dégg. Amaana li sénégalais di wax kenn mënu koo dindi, mooy gisaguma kum dal, gisaguma kum ray, gisaguma kum lii. Mais comme gisagoo ko it, Yàlla boo ko gis, looloo ci am solo. Comme dégg, comme da nga koy dégg rek, Yàlla na nga koy dégg rek, Yàlla bu mu dal kenn quoi.
Yàlla dañ koy dégg rek. Ah, loolee ay kàddoom la yu xam solo. Ni ñu koy waxee rek, champion la, porteur de voix la. Lu mel nii la ñuy xaar ci moom, mu sensibiliser ñi nga xamante ne ñooy sénégalais, rawatina xale yi nga xamante ne ñooy topp ci ginnaawam di ko bàyyi xel, di ko roya. Ba taxit tey loolee dañ ko koy nangul bu baax, di kontaan ci moom. Waaye dañuy ñëwaat tuuti ak Mobile 2, Mobile 2 ci biir làmb.
Waaw, Mobile 2 ci biir làmb mooy benn ndaw rek bu juddoo Grand Yoff, yaroo fi, màggee fi, commencé fi mbappatam, commencé fi mbappatam, commencé fi mbappatam, ba mbappat bi commencé génn Adrien Senghor, tere gaal gi. Waaw, yeneen gox yi fépp tamit banlieue bi ñu dugg fa mbapat yi, suñu borom suturaal ñu suñu doon tamit mbër yu ñu ràññee woon ci mbapat ba ni ñuy ñëwee arène tamit. Sant Yàlla, suñu borom bi dimbali ñu si ni mu demee yëpp, bokk nañ suñu moroom ñoo xamante ne buñ tullee di nga mën a diwa ngi nee taxaw.
Mu mel ni doomu Grand Yoff bu bëree du bett kenn de.
Waaw, du bett kenn, ndaanaan yàgg na fi, ndax fii la Amboura Sarr dëkk, waaw, fii la docteur Faye dëkkoon, waaw kay, fii la la dëggeer numéro 1 jóge. Waaw, kon bu ñu bëree ñun du bett kenn quoi.
Simel Faye rek, Paul Maurice ak ñëpp fii lañ génn.
Tout, Simel, Paul Maurice, tout.
Ndaanaan yooyu nekk ci làmb tamit, mu am base làmb boo xamante ne avant ñoo am arène nationale sax, Grand Yoff fa njëkk am arène, man noonu laa koy tuddee.
Waaw, arène nationale avant moo am Sénégal boobu Grand Yoff mi ngi ak arène, waaw.
Ndax bu fi champion génnee du jaaxal kenn.
Du jaaxal kenn, Grand Yoff fi la Adrien Senghor nekk, fii la terrain gaal gi nekk, kon yàgg na fi.
Kon yàgg na fi noonu, ay kàddam la, ndax champion la. Li ma koy wax rek, dëkku làmb la, dëkk la boo xamante ne ni mu ko waxee, ay champion yàgg nañu fee génn. Ba su ma ñëwee ci abee làmbam, mu ne Mobile doon na xale boo xamante ne foowe na mbapat, def li nga xamante ne lépp ci mbapat ba dugg ci arène bi. Bi Mobile dugg see ci arène bi ak léegi?
Waaw, bi ñu dugg see ci arène beeg léegi, man sama premier combat arène mi ngi nekk jour combat Boy Niang Pape Sène, ci laa njëkk a dugg si làmb. Waaw, bi ma dugg see làmb ak léegi tamit def nañ suñuy preuve. Amaana perte nañ ci ay combat yoo xam ne ay combat de sortie la woon yu am solo suñu carrière, suñu borom dogal ñu perte ko. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne ni tey moo waral ci niveau bi ñu toll ci làmb. Xëy na amaana waroon nañ nekk ci beneen niveau, mais amaana combat yooyu ñu perte moo ko indi.
Mais tamit combat yi tamit dañuy jàpp ne loo xamante ne daf bokkoon si ñun la, bokkul woon si ñu war a gagné. Di ci sant Yàlla tamit, di ñaan Yàlla yeneen sorties yi ñu war a amaat te mu doon sortie yoo xam ne ñoo ñu war a génne, Yàlla nañ suñu borom defal mu tombeek suñu bis ak ñu gagné ko quoi.
Ñu bëri ne Mobile bu ñàkkee combat, accès de confiance bu ëpp moo koy daan. Loolu loo ci tontu?
Waaw, loolu moom dëgg la. Heure bu ñu pertee làmb rek, jàpp ne ñoo mën adversaire bi, jàpp ne dañoo war a ñëw jëlee ko fi balaa une minute wala ñu fi guddeel supporter yi, bokkuñu si li ñu koy xañ. Mais li koy indi tamit mooy dañuy gis li supporter yi di daj durant làmb, du ñu lekk, du ñu naan, préparation, tout. Léegi yow boo ñëwee, li ngay bëgg a def rek mooy libérer leen kut koo kut dem sa yoon. Loolu ngay bëgg, te da ngay xam ne yow capacité boobu mu ngi ci yow, bëre boobu mu ngi ci yow, doole boobu kenn du laaj ndax da nga koy indee saat, mi ngi ci yow, sañ-sañ bi mi ngi ci yow. Mais amaana tamit suñu borom moo dul seetaan ko bëgg a néewal kenn doole. Amaana tamit day tombeek mu doon bis yoo xam ne waroo koo gañe.
Amaana day fekk mu doon bés yoo xamante ne waroo koo gañe. Ba taxit kalaaf bi nga xamante ne xëy na yéen a ngi ko doon bëree, mën naa ni saison daaw la xaw ma daaw jéeg, mu nekkoon kalaaf boo xamante ni macha Allah nga bokkoon ko ak ay ndaanaan. Kalaaf boobu bi ngeen ci duggee ban fi mu fi làmb toll nii, yan ban avancement ngeen ci gis?
Waaw, sant Yàlla, dugg bi ñu ci duggoon lenn benn avancement moo fi amoon, mooy saison boobu noonu kalaaf boobu bokkoon na ci li ci ëpp coow. Waaw, mooy foo tourné kalaafu ñoom mobile, kalaafu ñoom mobile ngay dégg. Amaana avancement bi fi am, mobile bokkoon na ci mbër yi gënoon ràññeeku ci kalaaf bi. Avancement boobu lañ ci am. Bu ñu demee ci niveau sortie yi, bëre woon nañ ci ay événement yoo xam ne tamit ëppoon na événement yi ñu doon bëre coow. Li nëbb woon si ñun lu bari, amaana kalaaf boobu génnee na ko. Kalaaf boobu amaana nit ñëpp yàggoon nañ xam ne mobile ku mën a fecc la, mais kalaaf boobu bokk na ci li ko gën a wane. Amaana ñu bëri yàggoon nañ xam ne mobile buy wax lu neex a déglu la, mais kalaaf boobu gën na ko génnee. Nit ñi gisaat ci ñun yeneen kii, parce que tamit mooy li may wax chaque jour rek, làmb nekkul ñëw taxaw ñu sif la nga bëre dem ñibbi. Daa war a wane leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Lépp li nekk ci làmb nëbbatu rek, boo nekkee ci journée da nga kaa war a wane, parce que làmb dafa bëri lu mu composé. Bëree ak daan ak daanu moo gën a gaaw ci liy am ci làmb, te làmb journée la, te bëree ak daan ak daanu même deful 5 minutes, yàggul, deful 5 minutes, te làmb journée la. Journée bi lépp li ci nekk ci làmb dafa war a génn. Culture gi dafa war a génn, aada gi génn, cosaan gi génn, mbër yi takk lagg, sotteeku biteel yi, gars yi langoo xànc yi, ñu daw def ay 100 mètres génn. Amaana yooyu yëpp Yàlla dimbale nañ ñu génnee ko ci kalaaf bi. Lenn moo ci desoon loo xamante ne nii waroon nañ koo indi te jotul génn, mooy ay victoire. Mais tamit dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que li tax ñu siy sant Yàlla mooy mënuñu si kalaaf bi ñu nekkoon, ëpp ñu ci doole, njëkkuñu si làmb. Amaana bokk nañ ci ñi ci mujjee bëre, mais la Yàlla noonu la ko tuddee, ñu ñëw ci kalaaf bi mu demee noonu mu demee. Dañuy sant Yàlla rek, ñaan Yàlla tamit yeneen kalaaf yi nekk suñu kanam, suñu borom defal ñu si ay ndam quoi.
Ñaan Yàlla suñu borom defal leen ci ay ndam, loolee ba xam la. Mais ba tey ñu tollu niveau boo xamante ne fu mu nekk nii làmb bëri na coow, ñuy gis mbër yu bëri ñu ngi dem, buñ demee duñu ñëwaat. Tey Mobile nekk xale boo xamante ni dem na xam ne nekk fii, ñëwaat toogaat ba tey gëm làmbam. Gëm-gëm boobu lan la?
Waaw, gëm-gëm boobu nag du dara, delloo ko suñu supporter, parce que tamit dem toog moom, man du ma critiquer kenn, waroo ko def, waroo ko lii, parce que xaw ma situation kenn. Parce que tamit nit mun naa nekk fii di bëre, doon ponkal, nekk ci kër gi, saako ceeb sax mënoo ko seen kër, làmb fayu la, nga dem fee ne même pas un mois nga mun seen kër lu fa sa papa munul woon. Nit na la ñibbisil, doo mën a dégg. Kon man mënumaa critiquer kenn lu tax nga dem toog, parce que xaw ma lu yóbbu kenn. Li ma mën rek mooy man dem naa, ñibbisi naa. Li ko waral, làmb laay dund, moom laa bëgg. Ba tey ci laa gëm ne ci laa war a tedd, ba tey ci làmb laa gëm ne ci laa war a jëndee ay kër, ci laa war a jëndee ay oto, ci laa war a teralee ay nit. Moo waral ma dem ñibbisi. Ah, di ñaanal tamit ñi fa dem toog, yal na fa seen wërsëg nekk. Liñ doon wut ci làmb mu tëleen, yal na ko sunu borom sottali lee foofu ñoom ñëpp. Wax di wax tamit ne dem ñëw bi, dem toog bi tamit, nit mun na doon condition ci këram, mais mun na doon condition ci làmb, parce que làmb tamit mbër bu ndaw daf cee bëriwul njëriñ. Yaay tëgg sa bopp, yaay fay sa bopp, dafa metti. Yaay tëgg sa bopp, fay sa bopp, dafa
Te coow loolu li ko mbër yi di jooy dafa bëri, mbër mu ndaw dafa sonn.
Dafa sonn, dafa sonn, parce que da ngay xool benn mbër bu ndaw buy bëre combat 200 000, ñu jox la 3 blocs de 100 ba 1500, bee bu nekk di 150 000, bloc bu nekk di 150 000, 3 blocs yi xam ne ñaata lay doon? 450 000. Nga bëre combat 200 000, nga jaay 3 blocs, jël sa avance delloo promoteur bu reliquat, boole ko durant 3 mois yi, 2 mois yi ñu préparé combat yi, nañ la ci wax 6 adversaire, ku ñu la wax xëy na la kooku nanguwul, yow jaay nga say bee bu yàgg ba toog. Dafa metti condition yooyu noonu. Te làmb man pour man war na mën a jóge ci niveau boobu quoi. War nga mën a ni nga def ba tëgg combat 20 millions, 30 millions, 100 millions, non, war nga kaa mën a def ba tëgg ay combat 200 000, jox leen seen àq. Mais fi mbëri ndaw yi nga fiy gis, xaaj bi yëpp ñooy tëgg seen bopp de.
Non, ñooy tëgg seen bopp, loolu moom jarul wax. Yaay tëgg sa bopp ci condition yu métti nag, yu métti yi sa yaay teggi natt, yëkkati xaalis bi jox la, nga dem yëkkati xaalis boobu jox promoteur, mu jox la ay billets. Des fois mbër jaay ay billets ba pare sax du amagum combat. Promoteur danaan la boo mënee jaay tant de billets, boo ñëwee ma jox la combat, jox la 4 bolok, nga dem jaay ko ba mu jeex, ñëw ne ko xaalis baa ngi nii, versé ko ko, mun a lekk xaar sama journée bi passé, ma xool bee di ñëw.
Mais loolu, est-ce que nekkul loolu yéen a koy nangu moo tax ñu nangu ñu leen koy teg tamit?
Non, xam nga maanaam tey ñun nit mënatuñ, nit du ñu def loolu, mais maanaam tey boo yi koy nangu tamit dañuy nekk yenn boo yoo xam ne dañuy nekk ci écurie Yàlla boo fa nekk ndox sa benn morom boo bokkal ko ngeen bapat ndoo mu xëy rek bëri arène, yow it say supporter dal la, da nga war a bëri, da nga war a bëri, commencé ket di la jox jëndal ay billet, bu ñu waaj joxee temps ñu jaay ko, mooy indi loolu. Promoteur bi tamit réaction boobu ngay def lay xool ne ah moom comme jaay billet rek la bëgg te nangu nga ko mu def la ko. Mais tey mënoo ñëw kër mobile fekk ko mu toog nga naan ko boo jëndee 10 bolok ma tëgg la yaag diw wala yaag diw.
Loolu mobile du ko nangu. Ah, loolu tamit message la bu am solo na si ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb di soogee door, nañ ci bàyyi xel. Ah, ndax yaakaar naa nit ku ne booy dugg ci dara bëgg nga cee tedd, bëgg nga see jëriñu, mais làmb tollu ay difficulté yoo xamante ne ñu bëri ñu ngi naan làmb dina dee, dina dee. Loo ci waxaat loolu?
Waaw, làmb mu ngi ci ay difficulté yu metti, mais man pour man xaaju difficulté yëpp promoteur yi la, ménageurs yi, CNG, mbër yi. Kon xam nga du kenn, làmb la.
Li tax mu doon ñooñu, tojal ma yax bi ma xam la moo tax mu doon noonu.
Xam nga bu ma la limalee ne la difficulté làmb promoteur yi la, ménageurs yi la ak mbër yi ak CNG, xam nga ñoo ñooy làmb. Kon làmb moo am problème. Léegi buñ ñëwee ci wàllu promoteur yi, ni mu doonee ci wàllu promoteur yi, promoteur yi ñoom ñëpp mënuñu fee nekk ne développement làmb lañ bëgg, dañuy tëgg làmb. Promoteur mooy ko yor xaalisam di tëgg. Ñu bëgg a am ñaata association promoteur yu bokkul, mais man ak yow bokkuñu association, mënu maa xool luy avancé loo sa liggéey maa koy def. Léegi yow ñu ne association de promoteur temps, association de promoteur temps, exemple. Léegi exemple ñu ne tey waa promo ñi bokk ci Pape Abdou Fall am na kenn ku ciy waxaale combat mobile ba sori nañ si. Ñi bokk ci association Dieye, kenn bëggoon ci combat mobile xëy dégg ko, même soowul woon ci combat bi, day ñëw soob ci loxoom, day ñëw soob ci loxoom. Dégg na ko fay 2 millions nangam, bu ñëwee dina ci fay 3 millions.
Loolu yaakaaroon naa jóge na ci promoteur yi.
Tey la ci gën a am, wax jee fi nekk nii di bari rek. Ba tey ñoom ñi ngi yàqalante seen biir. Mbër yi tamit am na ci mbër yoo xamante ne nii mun nañoo jox promoteur bi seen kàddu, mun nañoo jox promoteur bi seen kàddu, toog ngarale ci digg bi ne ñoom ñëpp dañuy dóorante. Mooy ndey ju Seex ji, moom moo waroon dajale ñëpp ñu toog sur table, parce que man mënuma d'accord ñu ne làmb war na mën a am association promoteur temps, association promoteur temps. Promoteur moom mooy promoteur, parce que bu ci ay association bu amee rek mooy commencé nañ wute gis-gis, te promoteur yi moom ñëpp a bokk gis-gis, mooy tëgg làmb, làmb développé. Mais bu amee association promoteur naa mooy bokkatuñ gis-gis, day mel na nga nekk politicien nekk ci koñ bi, ma nekk politicien nekk ci koñ bi, ñun ñaar ñëpp maire koñ bi la ñuy xëccoo, développé koñ bi moo ñu taxaw jóg, mais bokkuñu parti. Boo dajalee fii mbooloo mi ne leen bu ma gañee koñ bi dinaa tabax lii, dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii, man ma ñëw toog fii nii, mais damay weddi li nga wax, te amaana yow li nga wax sa yéene la, mais comme bokkuñu parti mënumaa ñëw ne leen ah pourtant li mu wax dëgg la de, bu gañee koñ bi dina def lii, dina def lii, dina def lii, mais kon yow la ñuy woote.
Campagne dafa am ci diggante mbër yi ak promoteurs yi.
Cee am loolu moo bokk ci li gën a rey làmb. CNG tamit campagne bi leer na ko laañ, te bokk na ci li ko war a mën a fay. Nañ ko fay, fay nañ ko fay nag mooy làmb balance la, na CNG dajale ménageurs yi, promoteurs yi, mbër yi ak ñoom ñu toog, ak yenn amateurs yu am niveau yi ñu toog, yenn communicateurs traditionnels yi ñëw toog, ñu toog ñu waxtaan làmb problème mu lan la am. Ministre des sports toog fekkee jotaay boobu ñu waxtaanee ko. Maanaam gi nga loolu bu amoon CNG jóge fi sax mun naa bañ a am ci kaw li mbëri bëgg, li ménageurs yi bëgg, li ñuy bëgg doon benn bëgg-bëgg ñu jël ko teg ko. Parce que bu fekkee ñoom ñëpp lu defar làmb lañ bëgg rek, kon benn bëgg-bëgg bi la. Mais bu fekkee nekk ku nekk loo defaroo nga bëgg, kon bëgg-bëgg yi day wute.
Kon bëgg-bëgg yi day wute. Yow yaakaar naa loolee kàddu yi am solo la, ndax it ni ma koy waxee rek dafa am dañoo am produit boo xamante ne ñun sax xamuñu lu mu doon. Yaakaar naa ne yow génn nga Sénégal dem bitim réew, ni waa bitim réew fonkee suñu sport, jàpp naan buñ ko fonkee woon dépassé nañ fii.
Waaw, loolu moom am na. Boo génnee fii nii dem niveau bitim réew bi, ni ñuy fonkee mbër, te boobu takkuwoo ngemb woo defoo dara, da nga naan non. Moo waral ngay gis tey ku dem fee ne benn petit sport bu muy am rek dootoo ko gis Sénégal, parce que niñ lay fonkee, li tax ñu lay fonk mbër la woon Sénégal, nga ñëw dugg seen sport, mais day mel ne yaay ancien bi te yow yaa fay niveau. Mais bu Sénégal fonkee woon noonu sport, joxee noonu sport gëddam, day dem. Mais ñun mënuñu nekk di louer ay estatu jàmbur di ci tëgg làmb, di fay ci ay estatu jàmbur un nangam million. Exemple, man locataire la, Bu weer bi dee, bu ma fayee sama ndox, fay sama néeg, fay sama courant, dinaa dépassé 60 000 francs. Yàlla dimbale ma ba ma am kër. Léegi ndox ak courant laay fay. Weer bi dee, bu ma fayee mu bëgg mat 200 000, munul nekk. Munul nekk.
Day métti ci promoteur yi.
Day métti. Munuñoo am stade du jàmbur di ko luyee di fa def 1 million. Dem ba am suñu stade mu bëgg a nekkaat 1 million. Suñu alal kay ñoo ko moom. Bu ma fa bëggee tëgg, am na lu may warloog suñu alal, mooy boo fa tëggee ba pare, dañoo war a defaat entretien, dañoo war a defaat lii, dañoo war a nettoyer waat, dañoo war a liyaat. Loolu daa war a doon benn budget. Promoteur bu fa bëgg a tëgg, da ngay indi benn 300 000 boo xam ne boo paree dinañ toppaat bagage yëpp. Lu fa yàqu ñu defar ko, siège bu fa booy dammu, stade bu laajee nettoyer waat, chaque 15 jours dañ koy bale ba mu set, dañ koy nettoyer, dañuy nettoyer siège yi. Loolu d'accord nañ ko quoi.
Te loolu it bokk na ci lu dàq promoteur ah, parce que seen kër gi ñi ñuy wax dafa cher.
Bokk na ci li rey promoteur yi, bokk na ci li rey làmb, parce que làmb journée yi ndaw yi bokk na ci li ko doon doxal. Journée 1 million 500 yi, journée 700 mille yi bokk na ci li doon gën a neex ci journée 1 100 millions yi. Xale yooyu ñooy làmb yooyu nga daan dem di gis xale jinne yu nekk, xale yi ci génn bëri na. Mais tey imagine toi nga bëgg a tëgg benn combat 900 mille, grand combat, bëgg a dem louer ji stade bi 1 million, doo ko def. Tey booy doon bëre grand combat nii amoon sens bi doon fël grand combat, kenn dootu leen tëgg di grand combat di leen yóbbu arène nationale bu rëy bee. Mais bu fekkoon ñu yombal stade bi, benn feeru yombal ko, ñooñ dinañ mën a continuer bëri grand combat, nga continuer di wut yeneen mbër yu mel ne ñoom, dina mën a ne. Mais conditions yi moo métti ci promoteur yi.
Conditions yi moom métti ci promoteur yi, wax nga ko sànq. Tey boo génnee fi nga xamante ni tey moo di Sénégal, nañu lay accueillir rek, nañu lay teewee, day tax ba da nga bëgg a toog. Ndax Mobile tey mi ngi toog ci xelam fas yéene dugg ci MMA?
Waaw, MMA moom sport la rek. Man moom lépp loo xam ne sport la te sport de combat la rek, pare naa pour nekk ci quoi, parce que man tamit sportif laa te chaque jour maa ngi ci. Lenn rek moo nekkul sama xel, mooy loo xam ne daf may génnee ci làmb, mais lépp loo xam ne sport la rek, man maa ngi ci quoi.
Lépp loo xamante ne sport la, yaa ngi ci. Ba tey dañuy des ci sport. Critique bi bëri na ci li nga xamante ne sànq wax nga ko, mu nekk ci këru làmb muy CNG. Ñi naan président Alioune Sarr dafa war a dem, ñi naan dafa war a toog. La nga ci souligner?
Waaw, dafa war a dem, dafa war a toog bi, li ko indi yëpp mooy ñii bëgg nañ la gis toog wax ak yow, mënuñu ko am ci yow. Te ñooñ di la bëgg a gis ñoo la fi teg, ñooñ ñooy làmb. Yaa ngi dégg, ñoo la fi teg. Ñooñ buñ la bëggee gis dañ la war a gis, bu la promoteur yi bëggee gis dañ la war a gis, bu la mbëri bëggee gis dañ la war a gis, bu la ñeneen bëggee gis dañ la war a gis. Mais bu fekkee da ngay dégg ñii naan bind nañ pour gis ko nanguwul, ñii naan bind nañ pour lii ko nanguwuñu recevoir, nanguwul lii, du neex ci xol, mooy indi li fi am nii. Te tamit Sénégal 1960 ba tey la am indépendance, 1960 ba léegi 4 présidents. Boo xoolee ay 2002 ak léegi rek, américains yi am nañ ci ay 10 présidents jëm kaw. Xool seen pays ni muy développé. Mais nit mënul nekk benn président tamit pour à vie, c'est impossible, mënul nekk.
Mënul nekk. Loolu tamit foog tamit suñu ma la déggee, foog suñu gouvernement jàppale làmb.
Bu baax, bu baax. CNG, pourquoi pas ñu ne ñoom warul mën a nekk fédération? Kon pare wuñ pour làmb nekk professionnel.
Te loolu tamit yaakaar naa ci luy jëmale làmb kanam lay bokk.
Du koy avancé loola doon, parce que CNG tey bu gars yi fàtte du fédération. Tey man Mobile 2, bu ma amoon xaalis bu ma neexoon tey ma dem louer arène nationale. Stade la bu ñuy louer comme nii nga toog nii rek, sa waa koñ bugg a fubal dem louer stade Demba Diop, ñu louer leen ko, ñu fubal fa seen max bu leen neex, da nga koy gis. Tey man mun naa dem louer arène nationale, ñu louer ma arène nationale, ma tëgg sama combat bi ma neex, dem yóbbu ko fa, ma signé ak mbër yi sama kër wala seen bureau avocat, ma signé ak ñoom, tëgg leen, jaay samay bee sans autant que mu dem CNG. Loi Sénégal aayewul lool, ndax nit day tëgg mbapat biir koñam, nit day tëgg mbapat arène.
Mais mbapat bokkut ak arène.
Maanaam.
Parce que je pense booy tëgg li nga xamante ne moo di arène, foog nga am li nga xamante ne mooy sa carte promoteur pour mu mën la présenter ci yenn activité ak yenn déplacement.
Nag léegi loolu nag pour mu nekkoon loo xam ne c'est par force, CNG dafa waroon nekk fédération. Bu nekkoon fédération, loolu c'est par force la. Mais CNG tey du fédération, xam nga. Tey stade bi dañ koy loué, ku mu neex nga loué ko, bu la neexee loué fa sax def sa réception, yaa xam yaa fay sa xaalis.
Ku waaye bëgg tëgg rek, ñëwal nga tëgg.
Tëgg, noonu la demee.
Noonu la demee. Ba taxit bu ñu nekkee ci point boobu, ah, waxtaan la boo xamante ne am na solo, ñu souligner si développé ci. Dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne tamit mooy ci biir làmb, les adversaires potentiels de Mobile.
Waaw, les adversaires potentiels de Mobile, kenn ki gis naa ko, seeti ko bërki dem, sama grand, maa ngi koy topp boobu ba tey may ñu chance, muy njoon. Waaw, ñu nag moom.
Seeti naa ko moom.
Waaw, ñu nag moom pour ñu bëree day neex quoi, parce que xam nga suñu grand la, en plus jantal grand la, réel la quoi. Moom bu bëree day neex, bu animé day neex, te jàmbaar la, buy bëree day taxaw xeex ak yow. Waaw, bëgg nañ ku bëggoon bëree ak moom lañ bu ko weesoo. Am na lu promoteur di dox nag, ñi ngi ñaan Yàlla mu sotti quoi fii ak fan yi néew.
Saf na di Mobile.
Waaw, grand bu teeng la boobu, saf sàpp la def boobu.
Borom kor yi du bàyyi dara.
Du bàyyi moom, day bagaar de, day bagaar lu métti sax, billaahi.
Avance boobu bëgg nga ko nii?
Waaw, bëgg nañ ko trop.
Bu weesoo ñoon, ñan nga gisaat?
Waaw, bu weesoo.
Daf may neex mbër ne bëgg naa bëreeg ñii. Xam nga mbër yi dañoo tàmm soo leen waxee, su ma waxee mbur diw day jàpp ne daf maay waaj, mais du waaj, parce que day baax tamit nit di xam bëgg ñi mu bëreel.
Non, fii sax ku bañ ñu waaj la moom doo fi toog, ku bañ ñu waaj la doo fi toog. Mais comme gars yi dafa am lu ñu doon dox te yaakaar naa ne sori nañ ci trop, moo taxoon bëgguñu woon nekkaat di wax ci leneen quoi. Yàggatul dara.
Mais jàpp nga ne loola léegi rek mu sotti daal.
Waaw, incha Allah léegi mu sotti quoi. Vraiment.
Léegi mu sotti. Mbokk yi, yaakaar naa loolu ay kàddu yu am solo la. Li ma leen wax rek, champion la, ndaanaan la, na ko làmb bàyyi xel, ah, na ko làmb bàyyi waat xel bu baax a baax a baax, ndax ni mu ko waxee boppam sànq, bu ñëwee stade day neex, su tuusee mu neex, su bëree mu neex, su feccee mu neex. Kon kooku dafa am cër ci làmb, rawatina mu nekk doomu Grand Yoff bi nga xamante ni tey base u làmb la, base u cosaan la. Waaw, ndaanaan yàgg na fee génn daal. Mobile, du ñu jël sa temps rek, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokku téléspectateur u Sénégal Buzz 221. Dernier mot yi lan lay doon?
Waa, li ñuy tàggatoo mooy li ci ëpp solo mooy comme ni ma ko waxee woon rek, di ñaanal Luc Nicolaï fi mu nekk mu jóge fa. Ah, di wax ne fi mu nekk tamit na ci làmb dox seen jéego, même bu fa dul jóge ci jéego bi làmb dox, nañ ci def seen jéego, ndax loolu mooy li leen war. Ah, jéego bi ci làmb war a dox nag, buñ ko dox doxu toog nañ ci télé yi, ñaan nañ, doxu nii nañ, doxu naa nañ, parce que kilifa bu dee moom ngay defal intervention, danga koy def ko ne kilifa ngay defal intervention. Nit ku nekk ni mu toll noonu lañ koy doxalee, te Luc Nicolaï du n'importe qui ci làmb. Li may wax nag dama koy adressé mbër mu ci mel ne Balla Gaye numéro 2, mbër mu ci mel ne Modou Lo, Gris Bordeaux, nañu sol seen dàll dem seeti ku ci mel ne Gaston Mbengue, ànd ak ñoom dem seeti ku mel ne Bécaye Mbaye, dem seeti suñu Pape Mansour Mbaye, ñu dem seeti Alioune Sarr, def délégation dem seeti ministre des sports, ñu wut audience dem toog ak Macky Sall direct, parce que ñooñu mën a limal duñ n'importe qui Sénégal. Nañ ci jógee dem seeti Yékini, dem seeti Tyson, ànd ak ñoom dem toog ak Macky Sall direct, ñaan ko njekk ci Luc Nicolaï, wax ko li Luc Nicolaï di jëriñ Sénégal. Parce que tamit làmb dafa dee, làmb dafa dee, làmb dafa dee. Da ngay xool arme yi nga xam ne bu ñu fi nekkee làmb mun nañoo bañ a toll ci dimension boobu noonu. Te li ko dal tamit nattu la buy dal ku ne. Li ko dalit lu ñu mën a lijjanti la, comme alalu àdduna la rek, lu ñu mën a fay la, te ku ne xam na ne lig jàmbaar la ci liggéey. Nañ dem toog ak président, ñu ñaan ko njekk, expliquer ko, xamal ko lig li mu doon ci ñoom, xool yan condition lañ koy mën a bàyyee mu dellusiwaat suñu biir, mu ñëw nekkaat suñu biir. Buy liggéey di fay moo xam, buñ koy baal liñ koy baal ñoo xam, mais lu mën a xew ba mën a xew, ñoom dañoo war a, ñun dañoo war a gestu di gis lig, ndax daa bokk ci ñun quoi.
Tàggatoo woon nañ ba pare sax, mais foog ma duggaat ak yow ci benn point. Dañuy seetlu à chaque fois sport yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal bëri nañ, mais à chaque fois rek lamb la ñuy dégg ci yenn coow yi. Loolu lan la?
Waaw, parce que moom mooy sport bi gën a naturel Sénégal, boo xam ne fii lay bokk. Yeneen sport yi fi nekk yëpp wàllu siyaan la, bu dëkkuñu fi. Làmb rek moo lu nga xamante ne mooy base bi fii làmb.
Parce que boo déggee li tax ma ne la à chaque fois ñoom la ñuy dégg ci coow, tey léeg-léeg nga dégg ñu ne mbër mi am na problème bi, promoteur bi am na problème bi, te duñ ko dégg ci yeneen domaine sport yi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, yeneen domaine sport yi nekk Sénégal yëpp nag, boo bëggee dégg-dëgg, bu làmb doxul rek la ñuy am coow lool lool lool. Làmb noonu la coow li toll, parce que sport boo xam ne ci la Balla Gaye nekk, ci la Modou Lo nekk, ah, ci la Siteu nekk, ci la Boy Niang nekk, ci la Ama Baldé nekk, ci la Yékini jóge, ci la Tyson jóge, du yem ak beneen sport.
Du yem ak benn sport.
Sport boo xamante ne nii mun na xëy tey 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 mu gise fermé stade Amitié, yemul ak leneen bu dul football. Yombul lu ñuy gisee fermé stade Amitié, te football li muy gisee fermé stade Amitié yombul, bëriwul.
Bi Yàlla may mbër ba nga xamante ne tey bu taxawoon fi ñuy mayee visa sax du rang, kon pourquoi pas ñu war a mën a valoriser suñu sport bi tamit?
Doy na waar loolu. Man loolu moo may jaaxal quoi, parce que man damay jàpp ne dañ ko am te xamuñu ko. Yee, man loolu laay jàpp quoi, te damay dégg tamit ñu naan am ko te xamoo ko, nga ñàkk ko te xam njëriñ li moo koy gën. Mais ñun dañ ko am te xamuñu ko. Mais damay ñaan Yàlla rek. Mais tamit du ma ne benn côté dañ ko am te xamuñu ko, damay jàpp ne exemple ci njiit li la, parce que tamit li Yékini wax, njiit day sonn, yenu yenn charge yi pendant des années dafa métti, day sonn. Waaw, léegi nañ ñaan Yàlla rek lépp changé ba ñi nga xamante ne ni am nañ ci yeneen ambition ñëw jiite ko, ñu toog ñu xoolaat.
Loolu kàddu yu am solo la. Nañ ñaan ñeneen ñi nga xamante ne ay ndaw lañ, ambition ñëw jiite li nga xamante ni tey moo di suñu làmb. Mbokk yi, jërëjëf. Nu ñu leen ko waxee rek, tey Mobile 2 lañ leen indiloon fii nga xamante ni moo di Sénégal Buzz 221. Di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Di ko bàyyi rek mu nuyoo dernier mot.
Waa, di sant Yàlla rek, di nuyu ñëpp tamit, di wax te waxtaan bi lu ci jub rek suñu borom la, lu ci dëng tamit ñu xam ne suñu matadi la quoi.
Di jégalu ñëpp nag, temps bi gàtt na, bëggoon nañ ci lu ëpp lii nii, mais tamit xam nga liggéey bi noonu la demee quoi, ci ay heure la tënku. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp tamit.
Di wax leen supporter yi.
Waa, di wax supporter nañu xaar rek, ñoom xam nañ lépp, ñun ak ñoom ñoo dëkk, ñi ngi gis liggéey bi, ñi ngi gis lépp quoi. Yàlla baax na, yàkkamtuñ si lenn, nañ xaar rek, incha Allah.
Yàlla baax na, yàkkamtuñ ci lenn. Mbokk yi, di leen kontaanee bu baax a baax a baax, di nuyu sama copain Taga, di ko jaajëfal bu baax a baax. Kooku sa frère la, suñu toogee ak yow c'est grâce à lui. Dañu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di bég ci moom di.